TikTok bi, kër Kaliphone Sall. Donc gis nañu, macha Allah, taxawaay bi, gis nañu lépp. Tey ñu ngi am mbégte dalal sunu jigéen, sunu lépp, doomu Pikine, Mame Ndiaye Savon. Donc yaakaar naa ni sax jaratul présenté parce que góorgóorlu na ba yóbbu boppam tey ba àdduna bi yëpp xam ko. Tey nag mu defal leen loo xamante ni ay wax la yoo xam ne ñu bëri xamuñu koon si moom. Man commencé naa bég si moom, ndax xam nga lan, ndax liggéey rek a wóor. Te tey jigéen ñu bëri danoo bàyyeeku, bëggunu liggéey, di yaakaar ci góor. Ñii ngoon bu jotee ñu dem Almadi di taxawaalu, ñii ngoon bu jotee ñu taxawaalu Ponti, ñii ngoon bu jotee ñu dem di mbaraani, ñii ngoon bu jotee ñu dem di def naka sudul noonu. Mame Ndiaye Savon bi mënoon a def noonu, mais dafa won yeneen jigéen ñi ne seul le travail paye. Góor loxo bi mu am di liggéey, Yàlla it dafa defaral jigéen loxo yooyu. Te Yàlla ubbil na jigéen ba nga xamante ni lépp loo xamante ni jublu na si rek, gëm boppam rek, Yàlla mun na ko dimbali ba mu ëpp doole góor. Donc Mame Ndiaye mën naa ni référence la si yenn jigéen ñi pour ngeen xool si moom. Ay jamono gis ngeen ko, amuloon famille bu mu bokkoon comme ñun ñëpp amuñu woon, mais tey macha Allah dem na ba Yàlla mu ngi koy ubbil, Yàlla mu ngi koy taxaw, mu ngi employé ay ndaw. Donc loolu macha Allah lu jara am mbégte la. Donc Mame Ndiaye Savon, jàppal ni Sénégalais yi bëgg Sénégal ak bëgg lu baax yépp kontaan nañu si yow. Donc ñu ngi lay kontaane waat le fait que ñu dalal la fii suñu live. Dafa am ñoo xam ne du ma wax te du ma leen tudd. Tey dem leen di gis souvent ngeen di nekk, mën naa ne dam lay jàpp seen say xarit lañu wala say àndandoo lañu, mooy ñoom mama ak ay ñoom Noga yeeg noo def ak ñooñu, ñoom Zal Mbaye ak ñoom fu moom dinaa ñëw si moom. Fu de mooy dof, xaw ma noonu di tuddee boppam dof nag, moo ma yéem. Noo def ak ñooñu?
Waaw, ñooñ samay nit lañ, ndax duñ sama ami d'enfance, mais samay nit lañ. Xam nga nit booy ànd ak moom rek dañ naan ndax ami d'enfance la. Ñoo Zal Mbaye bi ma ko xamee ak léegi bu ma tee 5 ans ci la yem. Mu nekk sama nit, bëgg ma. Bëñ nag ak làmmiñ ñoo ànd, léeg-léeg dañuy daje, waaye bu ñu dajee ba pare ku ci nekk day xam sa bopp.
Aji Maas mën na noppi tuuti bala mu jóge foofu. Aji Maas rek ngaa jug noonu, bul ñu sonal. Waaw, vas-y, eggali.
Yaa ngi dégg, Zal Mbaye bi ma ko xamee ak léegi mën na 5 ans, mu nekk nit ku baax, nitu valeur. Maa ngi moom ay nit, ay xarit lañu nii, parce que sama moom du sama xarit sax, sama doom la, parce que sa si man la nekkoon di liggéey, nekk nit ku baax, ku ma bëgg, ñuy ànd ci jàmm ak salaam. Nogay Kara ñoo yarandoo bem même koñ Pikine, ñoo yarandoo bem koñ Pikine, ndax sama mag bu jigéen moo doon sëy ci kër giñ ko maye woon, kër bàjjanam. Ñu dem ba xamante man ak moom, ñu sekk jàmm ak salaam, mu nekk moom tamit nit ku baax. Ñoom ñëpp daal samay nit lañ. Mama Virgile groupe moo taxoon ñu xamante. Léegi nii maa ngi la naan am na sama benn employé bi jiitu sama place, mooy ki ma may oto bi, kookoo tax ma xam Mama Virgile, Mama Virgile muy xabbaan. Dañoo amoon groupe WhatsApp, xabbaan Fall dugal ko fa. Xabbaan bi mu ko fa dugalee présenté ma ko, ñu dem ba xaritoo man ak moom. Looloo tax ñu xamante, te bi ñu xaritoog léegi réccuwuma ko, parce que sama xarit la, lu muy nëbb daf ma koy wax. Man tamit la même chose, damay partager ak moom, te loolu mooy xarit. Fanta Mboup groupe WhatsApp la ñu bokk, moom tamit bi ñu xamante ay 6 ans lay mat, groupe WhatsApp la ñu xamante. Kon donc ñoom ñëpp kenn du ci sama ami d'enfance wala ku ma foowandool, mais samay nit lañ yoo xam ne nitu valeur yoo xam ne dama ànd ak ñoom ci jàmm ak salaam ak sincère. Zal Mbaye moom ñoom Papichou moo tax ma xam ko, ak ñoom Pape Sall, ci ñoom laa ko xamee. Ñoom ci palaasam laa doon dem, ñu dem ba ma xamante ak moom. Mais ñii ma la limal muy Mama Vulgaire ak Fanta, groupe moo tax ñu xamante. Nogoy Kara ñoo bokkandoo woon koñ bu ñu yaroo.
D'accord. Dama gis keroog nga def acte bu am solo bu rafet, mooy Ndeye Gueye. Ndeye Gueye ñëpp ko xam ci aar, Ndeye Gueye ñëpp ko xam ko moom it ci fecckat bu macha Allah. Ñu jékki-jékki gis benn sëram feebar, te jamono yooyu Ndeye Gueye mu ngi France, te souvent Ndeye Gueye mënul gérer lépp. Ma jékki-jékki gis nga def acte bu rafet, dem ba ketal ko, jël ay millions jox Ndeye Gueye ne fajal sarak. Loolu nan la la dikkee ba nga def la loolu Ndeye Gueye?
Non, léegi dañoo toog di waxtaan, ma laaj ko raqam ji, ma ne ko waa yow diw, mu ne ma ah raqam boobu tamit groupe WhatsApp boobu moo taxoon ma xam ko, ñaaña gay la tudd. Léegi dañoo toogoon benn jour, ku dul vocal ci groupe WhatsApp bi dañ lay génne. Léegi man lañ defoon at mi maa war a génne nit ñi. Léegi su may génne nit ñi dama leen daan rappel.
Ku ne ma ne la da ngay génn ba ci mbooy ma jaaga mi di way, dama daan wax mbooy ma jaaga génnal ci biti. Léegi nag raqu Ndey Gay bi ci laa ko xamee, mu tudd Ñaaña Gay. Léegi Ñaaña Gay bi mu tuddoon, su ma duggee ci groupe bi di WhatsApp dama naan Ñaaña Gay gànna, ñaañaati Gay gànna, mooy li kii wayoon Youssou Ndour, Moustapha Gay, Ñaaña Gay gànna, ñaañaati. Léegi nag ñu toog fii, Ndey Gay ñëw toog, ma ne ko Ndey Gay, mu ne ma ah, ma ne ko ana Ñaaña Gay, dama ko gëj a gis. Mu ne ma Ñaaña dafa feebar, mu ne dafa amee ween, dafa am cancer du sein. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko mi ngi faju. Mu ne ma mi ngi faju, mais yaa ma gën a xam, jëkkëram jaay na otoom, jaay na pàq yi mu amoon, man li ma amoon yëpp def naa ko ci, ndax feebar boobu du ay caaxaan, dangay faju. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi ma ne ko kon Yàlla baax na. Ma ne ko pourquoi yow nga nekk ci réew mi, nit ñi bëgg la, munoo woo say nit nga defal ko aide? Mu ne ma Yàlla tere, du ma def aide, ndax maam ku ne xam na Sénégal boo defee aide soo paree dañ lay xas, wax la loo xam ne bëggoo koo dégg, wala ñu jëf la jëf yoo xam ne boo paree da ngay xeeb sa bopp. Ma ne ko Ñaaña Gay de sama xarit la, comme yow amoo loo ko fajee, jëkkëram amul lu mu ko fajee, man maa koy defal aide. Ci laa woote nag ci direct bi, yuuxu, nit ñi ñëw, mu am fi ñaata million, am na fi presque. Courant bi coupé waan na, lan moo xew ci dëkk bi ba courant bi di coupé? Yaa ngi dégg? Léegi nag ma ne ko dama koy ketal. Ndeye Gueye nag daal di toog, ma wax rek, sénégalais tamit dañoo am yërmande kali, ñoom ñëpp commencé dugal, ñoom ñëpp commencé dugal. Loolu moo indi Ñaaña Gueye ketam, waaye du loo xam ne Ndeye Gueye moo ñëw proposé ma ko, man maa ko proposé Ndeye Gueye. Te bi ma koy proposé ba proposé en direct la, ñëpp a ngi toog, te ku dul naa fekk na bind ni carrément jour boobu maa ngi toog ci direct Mame Ndiaye Savon, par hasard lañ ko ketalee. Yàlla moo ne woon Ñaaña Gueye day faju, te ci loxo Mame Ndiaye Savon laa koy jaarale.
Macha Allah, donc loolu lu rafet la, ñu koy rafetluwaat, di ñaan Yàlla sunu borom lépp loo si am rek Yàlla na doon yiiw, et puis Yàlla lafa la cat, continuer la di la taxaw. Damay ñëw foo xamante ni dañ ma ko dee, parce que sànq laaj naa la Nogay Kara.
Waaw.
Am ku ma ne Nogay Kara de, Maam Ndiaye am na fu mu ko jëndal ba jëndal na ko ay lal ak ay meuble ak yooyu di kii, xam naa bëggoo woon ma wax ko, xëy na surprise ngeen bëggoon def. Lan moo tax nga gis Nogay Kara def ko comme ko bokk ak ndey bàyyi ba di ko jëlal fenn, ba di ko jëndal ay lal ak ay meuble? Loolu la Nogay Kara defaral.
Nogoy ñoo yarandoo, damaa xam situation am, xam situation papaam, xam situation yaayam, ñu yarandoo. Ma gis ko ñëpp di liggéey, te Nogoy amul fu mu liggéeyee. Nogoy musul nekk sama employé, pour sénégalais ñu xamaale ko. Nogoy sama xarit la woon, mu yor doomam, ma ne awma ku ma toggal, sama mag bu jigéen indil ma ko, ne ma Nogoy a ngi nii, na lay toggal, nga koy fay chaque weer. Ñu waxaale, mu ne ma 40 000 nga may fay. Ma ne ko du ma la jox 40 000 chaque weer, dinaa la jox 60 000, di la may chaque jour passe 1000 francs. Mu ñëw ci man di liggéey, Yàlla def ba ñu am problème man ak moom, ma ne ko na arrêté. Mais boobu ba léegi bàyyiwuma Nogay. Nogay damay ànd ak moom te Yàlla rekk tax, dama ko yërëm, parce que capacité bi nekk ci Maam Ndiaye nekkul ci Nogay, capacité bi nekk ci Maman Vulgaire nekkul ci Nogay. Nogay xamul dara, Nogay li nekk ci moom loo ci deful lu nekk xamu ko. Ñu dem palaasu Fanta guddee, ma taal sama oto yóbbu ko pour ba seen buntu kër. Ma ñëw, mu ne ma Maam Ndiaye da ngay ñëw ba sunu buntu kër te doo dugg. Ma daan ne ko Nogay bàyyi ma ñibbi rek. Mu ne ma Maam Ndiaye duggul nga nuyu sam papa. Ma dugg nuyu papaam. Bi ma nuyoo papaam, papaam ne ma Maam Ndiaye ci loo ne, yaa ngi ci jàmm, jàpp sama loxo ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma dénk naa la Nogoy Kara. Ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma dénk naa la Nogoy Kara. Nogoy mii moom moo la mag, waaye Nogoy Kara dama laa dëpp dénkaat la ko, ndax Nogoy yow yaa ko gën a muus, te bëgg naa nga jàppaleel ma sama doom ji ba fu nit ñu koy dégg ñu dégg fa Nogoy Kara. Papa moo ma wax lool. Ma xëy woo Nogoy Kara ne ko lan nga bëgg? Mu ne ma place laa bëgg. Ma ne ko Nogoy boo amee place te amoo foo fanaan mook zéro ñoo yam. Ma ne ko yow fan ngay fanaan? Mu ne ma néeg boobu nga ñëwoon fekk ma fa maag sam papa ci benn matelas boobu la ñuy tëdd. Ma ne ko yow léegi mag nga, waroo bokk ak sa papa néeg. Mu ne ma waaye maam damaa amul. Ma ne ko bëgg nga néeg? Mu ne ma su ma amee néeg Toog fa di direct di jaay sama njaay. Ndax tey ma dem place bi, suba ma dem place bee, neexuma. Su ma amee bagage du ma am fu ma ko jaay, te nit ku ne gor nga mën a doon. Mama taxaw di jaay bagage am ci place am, ma ñëw bëgg a jaay sama bagage. Ma ne ko mama, boo ko waxee mama du la ko bañal, ndax mama dalaa bëgg. Man maa tax ngeen xamante, mais moom moo la wan sénégalais yi. Mu ne ma loolu dëgg la. Mu ne ma waaye ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde. Ma woo mama Vulgaire ne ko mama, mu ne ma ne ko Nogoy wutal leen ko néeg, ma joxeel ko caution. Mama ne ma loolu de boo ko defee mi ngi mel ni defaloo ko Nogoy, man nga ko defal. Nogoy boobu ba tey ma koy topp, ana néeg bi, ana néeg bi, ana néeg bi, ana néeg bi. Nogoy naa ma tey suba dem naa fii, munu wutal boppam néeg. Nogoy xamul dara. Kali Nogoy noonu nga ko gisee noonu mu toll, lu nekk ci moom dañ ko cee def, xamul dara, xamul dara. Papaam loolu la xam, moo tax mu ne ma dénk naa la Nogoy. Nogoy na mel ni yow, Nogoy na liggéey. Te Nogoy yàgg naa liggéey. Nogoy jaay na këriñ, Nogoy jaay na centenaire, Nogoy jaay na fruit, jaay na ndugg, Nogoy daan naan fóot sax di fayeeku. Nit ñi ñoo ko xamul, mais man mi ko xam du ma ne Nogoy du liggéey, parce que xam naa ko. Man Nogoy bu deful woon liggéey ci xelam, dama naan kii dafa ñàkk jom, duma ko jàppale. Ba ma ko woowee mu ñëw, ma ne ko lan nga bëgg place? Mu ne ma su ma amee place te aw ma fu ma fanaan. Ma ne ko demal nga wuti néeg. Mu dem di wuti néeg, mama di ko wutal, di ko wutal, boobu ba tey amul. Ma toog man ak fu ma taal sama oto aw ci koñu courtier yi. Ma ne leen xanaa amoo leen néeg ak salle de bain? Courtier yi ne ma aw ma néeg ak salle de bain, mais am nañu deux chambres ak cour ak waañ. Ma ne leen ñaata la? Ñu ne ma chaque weer 130 000. Ma ne leen 130 000 la? Mu ne ma ah. Ma ne ko kan moo yore kër gi? Ñu joxoñ ma agence bi. Ma jox fu 380 000, ne ko demal nga defaral ma contrat bi. Mu dem defaral ma contrat bi. Ma woo Nogoy Kala, allo, mi ngi palaasu mama. Ma ne ko mama waxal mais waxal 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 alhamdulilah. Mu ne ma lan la? Ma ne ko Nogoy wutal naa ko néeg, na ñëw raxas néeg bi defar ko pour mën cee toog di direct, ndax Bougane da koo may 1 million, mu dénkaane 1 million bi boobu ba tey mënu koo jël. Soo ko laajee loolu lay taafantoo, aw ma fu ma jaayee. Loolu la Nogoy di taafantoo. Te xam naa ne bu doon moom dongo 1 million bi jeex na, waaye jëkkëru mama Vulgaire moo nangu xaalis bi ci Nogoy pour denc ko, ndax da doon bañ Nogoy jaay ko. Léegi bi ma ko woowee mu ñëw, ñu dem ma ubbil ko kër gi, ñu jox ma caabi bi, ma def contrat, ma ubbil ko kër gi. Mu ne ma Maam Ndiaye, fii de ñaari néeg la. Ma ne ko benn néeg beeg salle de bain bi laa la jox, beneen néeg bi mu ne ma ne ko dama koy meubler bàyyi ko fi pour sama employé yi dëkk fu sori, bu ñuy bëggee fanaan ñu fanaan fi, tax léeg-léeg dañuy guddee. Kon donc appartement bi yow la yàgg sama employé yéene ko moom. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma am sama benn xarit boo xam ne maman moomu ko présenté, Rama Meng. Ma woo ko ne ko Rama Meng, Nogoy de dama ko wutal nekk, lal laa bëggoon ak coiffeuse. Mu ne ma Maam Ndiaye may naa ko lal ak coiffeuse ak armoire. Ñu toog fii sànq man ak moom, Rama Meng woo ma ne ma lal beeg armoire bi mi ngi ñëw. Ma ne ko bu ñëwee ma fay livraison bi. Ñu ngi noonu di ko montel pour mu dëkk, pour mën a toog di jaay. Ñu wax sénégalais ñu jàppale ko, parce que Nogoy du ko bon, Nogoy ku baax la kali. Nit ku xamul dara la, nit koo xam ne nit dina ko yàggal, nit koo xam ne nit ku baax la, nit koo xam ne day ànd ak yow ba nga foog ni danga dalaa ragal, fekk loolu moo nekk ci moom. Dafa baax, te man dama ko yërëm.
Macha Allah, loolu am na solo. Donc sénégalais yi gis nañu taxawaay bi nga taxawoo, loolu day wane ne que rek yaay nga, ah mag nga, et puis ku responsable nga, parce que mooy li ma la wax rek, nit buy dem ci adunaam muy gis avancement, ñi ko wërit dañu war a gis avancement. Looloy nit nite. Mais nit nekk di avancer moom kese, ñi ko wër ñi muy àndal kenn avancé aussi, loolu moom du yëfu nit. Te àdduna bi moom wax dëgg fa Yàlla dara yàggul, ku mën rek dimbalil sa morom, bu ko defee ñëpp daal di am, bu ko defee nit du dem di tàllal loxo, nit du ñaan. Donc ba léegi gars yi ñu ngi kontaan vraiment di bégaat bu baax le fait que ngeen di ñuy bàyyi xel, dinu seetaan en direct. Tey gis ngeen que ñu dalal la reine, dalal la lionne, macha Allah, doomu Pikine bi, Mame Ndiaye Savon, di jigéenu fuu fuu nag ku ko dégg nag xam ne mooy dof. Waa léegi Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Sénégal bi yëpp dañuy taxaw ne sa digganteeg fuu, sa digganteeg fuu. Yow nga jël fuu rek bokk ko ne fuu sama fuu la. Yow fuu, mbëggeel moo fay dox wala sax raq la wala sax góor la? Yoog fuu lan la?
Dañoo nobante.
Laay lay loolu.
Waaw, lii de man maa tey am nga si droit.
Dañoo nobante pour Sénégalais yi may ñu jàmm. Dañoo nobante, dañuy nobante nii di xoolante. Waaye duñu fóonante, duñu raayante.
Am nga si droit. Déggoo li ma la wax, jigéen nga, fuu góor la, amul jabar, yow amoo jëkkër, am nga plein droit nobanteeg fuu. Bu Yàlla dogalee nag ngeen marié mu dagan, bu ngeen marié wut Yàlla dogal keneen ñëw marié li day dagan.
Waaw.
Seen nobante bi fu mu dooree? Yaa ko bëgg wala moo la bëgg? Bala ay bëggante.
Ñun ñaara xoolante rek bëggante. Waxuma ko, waxuma ko, doxaanuma ko, mais dañoo nobante. Moom duma ko wax, man duma ko wax, dañoo nobante.
Bi ngeen nekkee ci liggéey bi rek Da ngeen dem ba sentir mbëggeel am na fi.
Waaw.
Kii.
Non, dañoo doon tax maa ngi moom di waxtaan, crème de visage wadd, mu sëgg for, ma sëgg for, ñu xoolante nobante.
Ah waaw, loolu am na doole. Ay Maam Ndiaye, kañ ngay nekk nit? Waaw, Yàlla baax na, yàggatul daal le deux, le deux.
Ah, lan la Amatu fi dañoo nobante, jeex na.
Sama gaay. Waaw, le deux, le deux yàggatul. Bu ko defee sénégalais dinañ xam kan moo tax Mame Ndiaye Savon. Fu lay doon wala beneen moodu moodu lay doon wala benn kilifa bu am doole ci dëkk bi lay doon. Le deux daal, incha Allah rabbi yi, Mame Ndiaye Savon lañ koy may. Loolu moom xew la moom. Mame Ndiaye, xew ma foo koy xewoo? Mbaadu Grand Théâtre?
Kali foo xaj te foo xalaat rek, ndax mariage bi ko war a
Stade Ablaye Wade jam ñaajo.
Ba tey mën naa dem foofu.
Ñan nga woo? Wally Seck day ñëw, Viviane.
Yow sax dama lay invité.
Ah, nar nga màbbal réew mi nag.
Ba nga
En direct lañ ko def, ma ne nar na màbbal réew mi, réew mi ngi doog a màbbal.
Day daanu luy loolu.
Ah, Yàlla baax na. Léegi Mame Ndiaye, ñun seetlu nañu boobu ba léegi waxtaan bi dañuy gis da ngay ree rek, ku la gis xam ne ndeysaan xol bu rafet a nekk si yow. Non, sincèrement parler, souvent da nga nekk ku dof rek nag, parfois nga génn wax ay waxu dof, wax ay bal. Ah, dañ la koy bàyyee parce que moomin nga. Ndax xam nga moomin moom lu mu def mooy léegi. Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Ñu jub si weeru sëñ Fallou Mbacke. Nga jël sëñ Fallou Mbacke def ko sa biir xol.
Sadio, yow la ñuy xaar sànq ba léegi, waaw.
Nga bëgg sëñ Fallou Mbacke.
Ah, kii ajo ma
Bu koy ordel oto bi ñëw na.
Yaa ngi ñuy déglu.
Jël sa temps rek nag, bàyyi bu suba ma.
Mame Ndiaye, concentré wul fii, ñeneen ñi nañ nekk.